Su fekkee nag sa jëkkër loxoom jotul ginnaawam, mënul gérer dépense bi, añ, reer, ndékki ak ñoom seen, day xëy suba dem di lijjanti ji. Yow jigéen ki nga dem jaar ne dem lijjanti ji, say doom tasaaroo ci immeuble bi wala tasaaroo ci koñ bi, kër gu ne ñu dugg fa añaanu ji. Loolu mooy waral yenn yi ñu leen koy def. Wala nga dëkk ci benn immeuble, comme niñ koy waxee fan yi rek, sa càmmañ bi nga jàkkaarloo bi nga suulee, sa càmmañ bi nga suulee, wala sa càmmañ bi nga xam ne yéen a bokk étage bi, yéen a ngi dajee ci suuf ci boutique bi, ngir séq jàpp ci waxtaan, nga fay yónnee sa ay doomu jigéen yoo xam ni xale yi dañoo précoce, di leen ñaan ay 200, di leen ñaan ay 100 pour loo suukaree sombi bi wala loo suukaree ruy bi. Loolu dina indi ñu violer sa doom te doo ko am.
Dëgg la.
Nee naa la da ngay gis femme boo xam ne am na jëkkër. Babacar nekkoon faram.
Waaw.
Ñu keneen takk ko. Bi ko keneen takkee muy sëy feneen. Di ba am fa doom ji jigéen joo xam ne am na 10 ans, 15 ans, 13 ans. Xale bi su précoce am nu mu war a nu mel, nga koy yónni ci Babacar.
Jaaduwul.
Demal ci sa papa tonton Babacar. Mu jàppale ma ci 1000.
Du yoon.
Mais Babacar su doon wuyu.
Waaw.
Mais danaan réel Bien, danaan réel boy bi.
Babacar Bey mel na.
C'est ça. Léegi nag yow yaa ngi yónni xale bi ci Babacar.
Waaw.
Babacar di ko defee fi saay-saay. Te yëgoo ci dara.
Waaw.
Da ngay xëy suba affaire bi tëll.
Déedéet. Dëgg la.
Mais doo ko mën a wax parce que Babacar sa far la woon, yow yaay ji.
Est-ce que Est-ce que
Foo koy waxee? C'est ça le problème. Bi ngay am jëkkër fekk nga ngay génn ak Babacar. Te loolu dafa bari ci dëkk bi. Moo tax man la jigéen ay càmmañ, diw sama càmmañ laak diw sama yi man yooyu jigéen gu am jëkkër daal sa waay, en général.
Jëkkëram nay xaritam.
Nay ne xaritam, parce que soo ko xaritoo ne xaaral ma sama jëkkër jox, mi ngi mel ni yokku dépense bi may bañ.
Bi ngay aaye.
Waaw, man sa jëkkër laa. Dépense 100 laa la jox. Toggal ma toggu 100.
Non, Amul jeeg bu nekk ci kër te doo yokk dépense.
200 la. Waa kenn yokkulewu leen nag foo dégg waa léegi yokk boobu nag, yokk boobu nag mooy indi njuuj njaaj.
Waaw, mais dañu bëgg mu gën a baax rek wala
Babacar Bey sa xarit la, yoonu marché la dëkk. Nga jàdd néegu Babacar Bey ni ko yokkal da dépense bi da jàppale ma ci dara, mu yëkkati dara jox la ko. Babacar benn góor joxu fi.
Déedéet, mais mën nga di liggéey yow am sa xaalis bopp boo xam ne buñ la joxee nga dolli.
Loolu leneen la.
Waaw.
Kooku yem yaa ngi liggéey. Mais mënu ma ne yow xëyoo goroo yatoo, ma xëy suba jox la samay 100 ñëw fekk fi ginaar, di nga ma wax ginaar gi fu mu jógee. Su ma fi bàyyee ba 200 ñëw fekk fi ceebu jaga, di nga ma wax ceebu jaga bi fu mu jógee. En général nag yow fa nga koy demee di ko jëlee ji wala nga yónni fa sa doom, fa leen leen di def, fa leen leen di defee li leen di def. Dañ waxante dëgg, jigéen ëmb la bul tekki, mais bis boo tekkee di nga gis loo mus a gis, wala nga dégg loo mus a dégg.
Dëgg la.
C'est ça.
Kii nee na mi ngi France yoon, ñu ngi koy nuyu bu baax. D'abord nee na yëkkati nañu li nga xam ne moom daf ko dund y a presque 25 ans. Ndax dafa am ko benn xaritu papaam boo xam ne dafa doon ñëw ci kër gi, waaye bu papaam demee liggéey, ndax moom yaayam nekku fa, nekkul woon di sëy papaam, bu papaam demee liggéey, xaritu papaam bi toog fa, yu mel noonu la ko doon def. Bi mu demee ba nekk xale nag la xam ne li ko waa ji doon def dara baaxu ci.
Bi màggee.
Loolu tam yëm ma beneen yeete la. Waaw kay.
Beneen yeete la.
Waaw, beneen yeete la.
Beneen yeete la, Eva, mooy li xew ci kër yi rek, li Ndoye Bane di wax. Des fois nit ñi dañuy def abus de confiance. Nit ki dalay Nit ki dalay wóolu, def la comme boppam, nga nekk xaritam di ñëw këram.
Abus de confiance.
Mu ne sax xëj na njabootam sa njaboot lañ. Bët boobu la lay xoole. Alors que yow yaa ngi am beneen gis-gis ci njabootam.
Dëgg la.
Alors que yaa ngi def naka su dul noonu te moom yëgu ko. May wax ni Eva, tey viol dafa graaw, mais li gën a graaw moom mooy tey dañu jóge ci viol simple à viol suivi de meurtre. Soo xoolee tey dernièrement viol yi fi am yépp, ce sont des viols suivis de meurtre, ay nit ya nga xam ne dañ leen violé ba pare rey leen. Soo xoolee dans tout le monde entier, criminalité bi dafa élevé, mais boo xoolee 80% de la criminalité ay jigéen lañ yoo xam ne dañ koy faat. Sooy di seetaan li nga xam ne moom mooy ay chronique criminelle avec ay dossiers criminels, li nga xam ne yi ñuy faat yépp ay jigéen lañ. Si biir jigéen ñooñu ñuy faat, 90% yi ce sont des viols suivis de meurtre. Pour wax jigéen ñi souffrance bi ñuy dund, muy xale wala muy mag, en tout cas muy jigéen, ñu ngi leen di faat, ñu ngi leen di violer ba pare di leen faat. Mu am nag beneen frange boo xam ne Eva dama bëgg man ma dugg si, moom mooy ñi nga xamante ne seen xel dafa sutante, ñu nekk ci koñ yi, ñu leen di wax ay malade mental. Ñoo xamante ne dañ nekk ci koñ yi, nekk ay jigéen, seen yaram neexul, am ñoo xam ne dañuy abuser ci ñoom.
Ak handicapé yi.
Yenn saa yi da ngay gis koo xam ne yaramam neexul, da nga koy gis mu nekk en état. Bu accoucher, Feral sax daal di nekkat en état. Yenn saa yi sax da ngay gis koo xam ne dafay nef. Mu am ñi nga xam ne dañuy nekk ci koñ, peut-être seen yaram naqari na, mais du ñu génn koñ bi ñu nekk, foofu la ñuy évoluer. Mais dañuy nekk en état, ki leen ko teg mi ngi ci koñ bi. Ñooñu seen xel matadiwul matadi goo xam ne xamuñu lépp, am na lu ñu xam daal. Da nga leen di laaj ñu ne la diw la, nga laaj leen ñu ne diw la, te diw boobu du mos a nangu. Amul kenn koo xamante ne tey jii am nga doom ak malade mental ñu laaj la, wax la nga bañ ko.
Non.
Nga nangu ko.
Eva, dafa am benn femme boo xam ne Xel mi kiiwul woon, mu nekk ci koñ bi.
Macha Allah, yéen. Yow rek, yow rek lay déglu.
Mais ka ko doon def yooyu Ka ko doon def yooyu day ñëw chaque week-end di ko def.
Ndax nga yéema.
Bés na mu nag mu ñëw def ko carte d'identité mu wadd fa. Ndaw si bi mu ëmbee, suñ ko laajee ku la ëmbal, mu ni borom carte d'identité bi. Ku la ëmbal, mu ni borom carte d'identité. Wërul daf mi ngi ci koñ bi day wër rek. Yow ku la ëmbal, yow diw ku la ëmbal, mu ne mi ngi nii, sama papa yi doom a ngi nii, di ko wër di ko wane. Loolu moo feeñal waa ji. Ñu seeti waa ji ba gis ko, woo ko ci sutura. Ndaw si am doom ci sutura, ñu réglé ko ci sutura. Li mu wax nii dëgg la. Handicapé yi nga xam dañuy nekk ci biir kër yi, ñu leen di violé, ñii dañoo silmaxa, ñii amuñu ay tànk fa. Xam nga handicapé moom, su fekkee mënuloo sa bopp dara, neex ngaa violé. Nga xam ne ay mag la ñuy doon. Am na ñoo xam ne dañuy violé ay mères yi màgget. Mi ngi fii ci dëkk bi. Ñooñu peut-être mën nañoo wax ni dañoo feebar wala feebar ba demewul noonu. Am na ñoo xam ne dañ leen koy digal mystiquement. Am na ñoo xam ne mystique mooy wax ñu naan leen jëlal utal ut ndawu xale. Sëy nga sa ak sa jabar 30 ans mënu ko faa am. Nga gis sa benn jarbaat bu ne ci biir kër gi, ñun la kat dañ laa dëgg dig poste boo xam ni poste bu am doole la. Mais pour nga am ko, il faut nga tëdd gone, te mu xamoo fooy wutee gone. Sa kër ga am na ay gone yoo xam ne juróo leen, nga nax benn xale ba jël ndawam noonu. Ñun la deret jar lañ soxla, nga jël ko yóbbu ko ca buxaaba ndax alal, ndax poste. Loolu mi ngi am fii ci dëkk bi. Mi ngi am fii ci dëkk bi. Am na ci ñoo xam ne tey jii dañ lan laa la duñu wax ak ay mag de. Am na ci ay buxaaba ak ay nit am d'affaires, ay nit yu am xaalis yoo xam ne tey jii mystique moo leen may li ñu am. Loolu leen di digal ñu koy def, di violer doomu jàmbur yi. Am na ci ñoo xam ne dañuy, soo demee seen i kër, ay xale la ñu mel, ñu bëgg ay xale, mais dafa am lu ñuy def xale yooyu. Lu leen di def, di jël seen ndaw, di jël seen jeunesse. Xale yi suñu màggee la ñuy doog a comprendre tonton diw lim ñu doon def.
Dëgg la, li ndaw si wax sànq.
Waaw, c'est ça, tonton diw.
Ne ba mu demee ba màgg la ràññee.
Da la ràññee.
Ne moom dañ ko doon utiliser.
C'est ça. Xam nga kooku dafa papaam dafa am xarit boo xam ne woyu la, mais ñii dañ koy def parce que dañoo bëgg xaalis. Sànq sama question bi mu posé jigéen ñi.
Waaw, question la bu bu am solo.
Est-ce que
Lan moo waral nit ki war a nëbb dañu violé doomam?
nga am sa doom ak doom ni mu neexee.
Dëgg la.
Nga am ko, mu wóor ni la sa doom ji ñu violé, gis nga ni sa papaam bi ko juróo ko violé.
Dëgg la.
Yow nga toog ca sëy ba ndax da ngaa nopp papaame yaay, wala papaam dalaa am lu mu la mën a dafa am fu mu la téye, papaam yóbbu na la Màkka, yóbbu na sa yaay Màkka financièrement.
Est-ce que Nobel ngay wax? Est-ce que Nobel a ngi?
Non, Nobel.
Est-ce que Nobel a ngi foofu léegi?
Déedéet, am na loo xam ne Nobel la.
Je pense.
Ah, foo xam ne dañ leen a téye financièrement. Xam nga ne sëy bi soo ci génnee, fa nga jëm doo am fa foo tëdd ak sa njaboot. Nga ne xaaral dem ma nëpp nëppal lii, ndax su lii sëy bi su ma ci génnee du baax, wala su ma ci génnee du ma am fu ma jëm. Loolu ci boppam, est-ce que jigéen war na ko nangu? Beneen bi mooy sëy kii violé sama doom, maa ngi moom a bokk ndey ak baay, sama rakk la wala sama mag la. Su siiwee, sunu famille bi mën naa tas. Kii su violé sama doom, sa nu mu tuddati, moog sama jëkkër a bokk ndey ak baay. Njëkke ya jóg taxaw ni la bu coow lu jóg, sa yaayu jëkkër ni la du coow lu jóg, sa jëkkër ni la su coow lu jógee ma fase la. Looy lii ma lay wax nii moo am ci këru Sénégal yi.
Dëgg la.
Kër yi, ci biir kër yi Sénégal yi, kër yi ci bari ñi ngi violé gone yi te kenn xamu ko. C'est ça. Da nga am ci da ngay gis benn pa, nee naa la def naa fi benn émission xawma ak yëmmalaa nekkoon ak xawma ak mami. Am na ci paa yu màgget yu nekk ci biir kër yooyu ñoo xam dañoo feebar, dañuy làmbatu gone yi.
Dëgg la.
Li ma lay wax ni lu leer la.
Dëgg la.
Benn boy boo xam ni ci luuma yi la doon liggéey, bëgg a takk kenn, papaam ni ko doo ko takk, maa lay takkal. Mun ko d'accord papa, takkal ma. Papaam takkal ko benn jarbaatam ci biir kër gi. Booy bi defar néegam ak yëpp, di dem ci luuma yi, ay marché samedi ak marché jeudi yii nii nii nii. Ñëw week-end. Week-end ak jabaram ba xëy xaj fajar dimanche, dem ci horaire ba pour ñëw Dakar pour liggéeyi. Fàtte carte d'identité bi. Mu retourné fekk papaam ci kaw lal bi ak jabar ji, mu yuuxu.
Viol wala nangu?
Viol la?
Non, mën na nekk viol.
Papaam ci kaw lal bi.
Non, après.
Léegi viol la wala nangu la?
Waaw,
Parce que léeg-léeg dañuy indi benn jaaxa ci diggante ki nangu ñu def ko dara.
Affaire yooyu. Xam nga xam nga Tey jii
Di nga gis sax koo xam ne nangu na ñu def ko dara, mu noppi ne dañu ko dañu ko violé.
Xam nga tey jii mën nga, xam nga tey jii am na dëkk yoo xam ne goro ba day am doole, bu góor ba ak bu jigéen ba njëkkee yee dañuy am doole. Tey jii paa bi mënoon na ko mën na koo tàmbalee viol. Affaire boobu mën na am viol la tàmbalee. Dafa am benn doole bu ñuy am D'accord.
Ba nit ki dem ba d'accord.
Ba d'accord, waaw.
Mënu koo wax fenn parce que su ko waxee duñ ko gëm.
Dëgg la.
Sam papa yi jëkkër moo may def nangam, fu ku koy gëm?
Kenn.
Neexut a gëm.
Lii ma lay wax nii, man dama ko vivre en direct ci émission. Xale bi génn néeg bi, jël jaasi, daw duggaat ci néeg bi, dajeeg paa bi, dóor ko, loxo bi tege ne.
Dëgg la, waaw.
Loxo bi tege ne la, ma ne la ndaw dëkk bi ñëpp di yuuxu, nit ñi woo ma, fekk maa ngi en direct ci émission bi, nit ñi ñu woo ma en direct, ma jël leen en direct, ñu may nettali affaire bi en direct ci rajo bi. Xale bi mujj gi dafa noonu la gedd seen waa kër, gedd waa dëkk ba. Mi ngi Dakar fii di liggéey liggéeyam. Loolu nag tey jii su se paa bi mënoon na cee nekk di dem ci jabaru doom ji, doom ji ngénte, ndekete doomee yëpp doomi paa.